Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Li nga xam ne moom la ñu war waxtaane bu soobee Yàlla, sëñ Qaadi moom jërut di nekk di xamle mooy kan, ndax defe naa jotaay yu mel nii fii ci Touba ak feneen xamees na ko. Waaye li ëpp solo tam nekk ko mooy ne jàngalekat alxuraan, ndax lépp lu nit di def alxuraan moo ca gën, ca la nekk. Loolu defe naa ne ñu xam ko ci jotaay xam-xam yu mel nii yu baree bare, mu jiite ci fii rabitatul madaris quraniya, mu nekk ki nga xam ne mooy seen secrétaire, defe naa ne fii ñu nekk insha Allah taala. Kon mi ngi ko war a def ci mbiram mbir moo xam ne bariwut luñ koy waxtaane te ñu war koo waxtaane, mooy lu jëm ci yaxantu. Yaxantu damay commerce ak yi nekk ci biir commerce, la ñuy jaay ak ña koy jaay. Commerce li la bëgg wax ak yi ca aju mooy yu bare bare, du ma ca dugg ndax moom mi ngi moo ko war a leeral. Waaye ci biir loolu mu am yum ci bëgg waxtaane, mooy njëlbeen gi dana xam ne commerce yaxantu moomu benn jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xam ne mënees na koo jëfandikoo ngir fakk sàkku lu lew. Ba ca tege mooy ne am na ak jote wala alaqa wala relation boo xam ne am na diggante xew-xew yi ak commerce moom yi mooy yaxantu. Te alxuraan junj ko ca boo demee ca buy wax mbiram mag aj Makka. Ba ko ñetteel mooy mu xam la ne yaxantu moomu tamay commerce liggéey la, métier la moo xam ne métier mu tedd la, ndax gaañu baax yu baree bari def nañ ko. Bi ci tege mooy ki nga xam ne moo ca nekk di yëngutu, muy waaju ku mel na war a mel wala keneen ku mën doon ay melo, kooku mooy kan ak melokaan yi, kooku nga xam ne moo ci yëngutu, moo xam yuñ gërëm la, moo xam yuñ gërëmut. Ba ci mujj nag mooy jëmmi màggal ak yi nga xam ne dana ànd ak moom ci xeeti commerce yooyu itam bu soob Yàlla danañ ci ñëwal. Loolu la mooy yi nga xam ne tomb yi nga xam ne bu soob Yàlla fas yéene koo leeral. Ñu ñaan Yàlla sama borom ubbi xelam, yaatal ab dënnam ba li mu bëgg a leeral mu leeral ko ci gën ngaa rafet anam. Waaye duñ fàtte bala ñu jox kàddu gi ñu jot li suñu nuyoo ak ziyaara, ñaanal Seex Sidi Muxtaar Yàlla yàggal ko fi te may ko xéewal ak wér ak mboolem njabar Sëriñ Tuubaa yi, ba liñ bëgg a def sama borom jàppante la ñu mën ko def ci gën ngaa rafet anam. Kon Sëriñ Xaadi, bismillaahi, kàddu gaagu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu boroom mu boole ñu baal, di leen ndokkeel it ci jataay bu tedd bi, ci weer wu tedd wii, di ñaan suñu boroom mu dimbale ñu ba ñu màng yiw yi ci nekk yépp, taxaw ci ni mu bëgg ku ko ci taxawe, te mu nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi. Waaye nuyoo yooyu ak siyaar yi dañ ciy jiital saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar, di ñaan suñu boroom mu yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi ne ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp te nu ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu it lañuy ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak njaboot gi yépp. Suñ ne njaboot gi nag, doom yeeg taalibe yi, turu njaboot ñépp a ngi ci biir. Di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Mahamadul Fadel ci ubbi gu am solo gi mu ubbi ak nuyoo bu yaatu te matale bi nga xam ne def na ko. Nit a baaxoo nuyoo, waaye ñoo bokk lu ñuy wax te nuyoo na nuyoo bu yaatoo yaatu. Waxalaa kulli xaal nag, su ma toogee ci jataay bii, mbooloo mi taxawal lii di Xurratu Ayni, Xurratu Aynin lana, kon du mën a ñàkk ñu sant leen bu baax, rafetlu seenub taxawaay, kañ leen ci jataay yu am solo yu mel nii ñu di ko amal. Dafa mel ne ku seetlu dama naan dañoo def révolution, mooy taxawal ci jàkka ay waxtaan yu mel nii. Ñi ngi koy tàmbalee miin, waaye suñu barab yi taxagul mu saxee ci noonu. Waaye yëg gi ñu yëg ne jàkka mooy minbaru lislaam, kon lépp lu itteel jullit ñi ci seenu dund dañ koo war a waxtaane, te suñu koy waxtaane fu gën a yell jàkka amu ci. Ndax noonu la amee woon ci tàmbalik lislaam, yonent sallallahu alayhi wa sallama jàkkaam moo nekkoon minbaram, fa la daan recevoir, fa la daan waxtaane, fa lay joxe ndigal, fa lay tere. Kon loolu dafa mel ne sunna suñu delloosi la. Moo tax loolu courage boobu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci ndokkeel. Cheikh Mahamadul Fadel wax na ko, thème bi nga xam ne moom la mbokk yi tànn mooy yaxantu, noonu mu ko waxee, ak tijaaratu wal mutaajara. Kon muy yaxantu gi ni ñu koy defe, ñi koy def, kon jëf ji ak jëflante gi. Loolu it nekk tomb bu am solo ci ak dundu, ndax suñu boroom dafa sàkk doomu aadama ci ñaari melokaan, muy ruux ak yaram. Ruux moom leer la, la koy dundal leneen la lu bokkut ak matière, waaye suñu yaram yii di matière nag moom madda moo koy dundal. Loolu nag su boobaa dafa laaj kas bu muy faggu wut ba am loo ko dundale. Waaye ci biir lislaam nag du ñu ne kas bu kese, waaye kasbul alal la ñuy wax, fàggu lu lew. Fàggu lu lew boobu nag lu yaatoo yaatu la, yaxantu mi benn la ci. Kon commerce benn wasila, benn moyen la ci bu nit di jaaree ba am lu lew lu mu dunde, ba mën a jaamu boroomam, def li ko war. Loolu sax dafa tax alquran ci boppam bari na lu mu koy tudd di ko melal ci melokaan yu rafet. Bi muy wax yonent sallallahu alayhi wa sallama ci tahajjudam, ni mu taqoo ak jaamu Yàlla ak liggéey, di ko ca dikk, waaye daf ne, daf caa teg ne wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Gis nga foofu yabtaxuuna min fadlillah, suñu borom alquran bi muy melal njaay ñi nga xam ne ci yaxantu la ñuy jaare, yabtaxuuna min fadlillah. Kon melokaan bu rafet la ko melal, melokaan bu rafet la ko melal. Loolu nag bi mu amee, nit ñi suñu boroom sàkk leen ak seeni melokaan, mu bokk ci melokaanu nit mooy xewat, xew-xew, di dajee, di yëngatu. Loolu tamit lëkkoo ak commerce, sëriñ bi tudd na ko sànq. Nga gis bi suñu boroom Digalee suñu maam Ibrahima mu woote ci aj bi nit ñi wuyusee, muy ak jaamu gu ñuy def, waaye suñu borom ca biir jaamu ga mu mel ne sax ku ca xeet li jullit yi, ndax booba jëkk aaya bi wàcc rek am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne lii kat occasion la ci li fiy dajee, ku am dara gaaral ko fi, ku fi taxawal ab yaxantu. Waaye amaguñ ci woon ndigal, suñu borom ubbil leen ca buntu li yashadu manafia lahum. Li yashadu manafia lahum nag lafsun am shamil ba tey bu lu yaatu la, loo xam ne lépp luy njariñ ci àddina wala alaaxira mën naa nekk ci biir. Kon njariñi diine ak njariñi duniya lépp dina ne ci biir. Ca biir loola dinañ ci fekk commerce, dinañ ci fekk commerce. Gis nga feneen ci alquran ba tey suñu borom di wax ak ujaaj yi: laysa alaykum junaaun an tabtaqu fadlan min rabbikum, ba wax ca jeex, fa isa afattum min arafat faskurullah inda al masharil haram. Waaye laysa alaykum junaaun an tabtaqu fadlan min rabbikum. Nga seetluwaat ne foofu suñu borom ba tey mi ngi ubbil buntu ujaaj yi ci ñu di fa yaxantuwaale di faggu am koom, ku ko fa defit dara nekku ci. Waaye li ñu gënoon a amal solo mooy façon bi ko alquran di tudde, an tabtaqu fadlan. Loolu lañ bëgg gën a wane. Alquran bi muy wax ci commerce, baat yi muy jëfandikoo dafa am lu muy tegtal nit ki ci lu wuuteeg rek daganal gi mu ko daganal ak maye gi mu ko maye. Soo dikkaatoon ci mbirum julli ci boppam, rawatina aljuma, ba ca suñu borom di wax fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillah, ba tey yaa ngi seetlu ne baatu fadl mi ngi ñëw rek di ñëwaat. Kon loolu tegtale na ni ni ko alquran tudde, melal ko melokaan wu rafet wi mu ko melal moom yaxantu, ku ko def te defe ko ni ñu ko santaanee, lu baax la def. Moo tax ku mel ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, moom de daf ne woon bu fekkoonte ne moo yor ak ruum bind boppam bis buy faatu su dul jihaad ci yoonu Yàlla, kon mu faatoo ca marché ba nga xam ne dafay yaxantoo di wut lum dundale, lu lew lum dundale ak njabootam moo ko gënal benn faatu ci yoonu Yàlla rek wala faatoo ca marché ba. Soo xoolee tamit liñ doon wax ci alaaxa bi nga xam ne tijaara muy commerce am na ko ak événement, da ngay fekk suñu borom muy wax ci aj ak ci orim bi muy kaaba geeg li ko wër. Awalam nu makkin lahum araman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay, samaratu kulli shay. Wane ni nga xam ne dinañu ko exporter ay bagages di ko fa yóbbu muy jóge ci fu nekk, te lool di wàllu commerce. Kon loolu yépp dafa tegtale ne commerce ci métier yi am solo la bokk. Yonent yi alayhimu salaam am na ci yu ko def, saxaaba yi, saxaabatu rasul am na ci ñu ko defoon ba Yàlla ubbil leen ca bunt ñu bari la ca lool. Buñ ne am na yonent yu ko def, mën nañoo tàmbalee ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ne saxaaba yi, mën nañ ci jël misaal ku mel ne Abdurahman ibn Xawf. Lu tax saxaabi yu la ba noppi sax far moom kenn la ci al ASR al mubassar bil janna, te métier commerce la woon tamu bari le. Kon kooku bu ñu ko tuddee yóbbaale na ci saxaaba yi, yóbbaale na it gaa yu baax yi ko def gannaawam. Kon loolu li muy tegtale mooy su mbooloo mi tànnee commerce ngir ñu waxtaane ko ci màggal gi, nekkul ne dañ ko mettre en cause, commerce dafa am problème. Déedéet, lu baax la. Jéem nañ cee wane firnde ci ni ko alquran tudde ci sifaat yu rafet.
Doyoon na bu ñu nee méccam lenn ci yonent yi la alayhimu salaam, bu ñu nee saxaabatu rasul def nañu ko, gaa yu baax yi def nañu ko. Suñu boroom it wane na ay aaya maye ko sax ci biir xew-xewi diine yi. Kon loolu li muy tegtale mooy ñooñu xam nañu loolu bu baax. Kon waxtaane ko tekkiwul ne daa wërta am wala dafa jaaduwul. Ok, teewut nag mbir mu nekk lu ñu gis mu am ay ijaabiyaat dana am ay salbiyaat. Lu am lu baax lu nekk it safaan mën na caa tàbbi. Te nit ki xam lépp dana ko dimbale, xam la ca baax mu jëfe ko, xam la cay ab safaan mu wattandiku ko. Jàpp naa ne loolu mooy li gën a itteel tey ba tax ñu tànnee ko noonu. Xam ngeen ne commerce tamit nag léeg-léeg mu am yu doy waar, te loolu xadis junj na ci ne jaaykat yi ëllëg dinañu dekki yowmal qiyaam di ay faajir, ay faajir. Waaw, lu ci dul ñi ragal Yàlla te topp Yàlla bu baax te dëggu. Nga xam ne foofu dafa settee, waaye loolu la jëkk indi, ila man ittaqallaaha wa barra wa sadaq. Kon loolu daal nay war a taxit nit ku ci yëngatu nga gën a fogaru bu baax. Beneen xadis yonent sallallahu alayhi wasallam dafa cay wax ne ñetta ngi ñoo xam ne ëllëg Yàlla du leen xool, bëtu yërmandeem bi du dal ci seen kaw. Tudd ca ñooña ki nga xam ne su yoree marchandise nu mu def ba mu jar baax na, day giñ di waat loo xam ne sax faf ay nar lay doon, waaye rekk na jaral. Ba Yàlla, ba yonent sallallahu alayhi wasallam di tudd ñett ñoo xam ne ëllëg Yàlla du leen xool bëtub yërmandeem ba, tudd na ca kooku. Kon loolu it di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne kon am na yennati melokaan yoo xam ne soo gisee ñu dee ci waxtaan ci commerce ak di ko wattandiku yu mel noona la. Loolu it dana baax ñu tudd ca yenn, mu nekk ab yóbbal ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Ndax nit ki lépp lu muy def laaj na mu xam ko, sàmmonte ca ak àq ya, jéem koo jooxe na mu ware, wattandiku ca. Bokk na ci yooyu nag biñ ciy jëkk seetlu mooy su ñuy wax commerce tey wax ci lislaam, lu dagan moo tax ñuy wax, waaye waxuñu lu aram. Commerce bi ci jiitu ci ponki lislaam ci ku koy def, la muy jaay na dagan, la muy jaay na doon lu dagan, waaye bu mu doon lu xaram. Ñaareel bi mooy bu mu ci wor, bu mu ci wor, bu mu ci jaxase lu ci bokkul, bu mu ci wax lu ci nekkul, bu mu ci jaxase lu ci bokkul. Misaal ma ñëw na ci Seydina Omar ak soxna saak sëtam ba di jaay meew mi, jël ndox sotti ci. Loolu ak wor la, dolli ca lu ca bokkul la. Ak it wax ca loo xam ne nekku ci it kazalika. Loolu it kon ci ñaareel la ci yi nga xam ne jaaykat war na koo wattandiku. Lu mel ne it li ñuy wax i'tikaar, muy monopolisation, denc loo xam ne nit ñor am na nit ñi soxla ko, mu ñëw ci marché bi jëndandoo ko mu jeex, denc ko ba mu jeex ci marché bi, nit ñi soxla ko te duñ ko mën a gis, nga di ko génnee tuuti tuuti di leen ca xor ñoñal. I'tikaar muy monopole. Loolu nag am na ay ci fiq ay masala yu bari yu yaatu yoo xam ne jataay bi du ko laaj, waaye fi amul wuute mooy bu dee dund moom du dagan. Bu dee fekkente ne li ñuy i'tikaar ab dund la moom daganul. Yeneen kay la masala fiqhiyya yi di wuute. Kon i'tikaar tamit nañ koy wattandiku, loo xam ne njariñal jullit yee ci nekk, seen ittee ca ne ñàkk ko di seen lor, mu agsi ci marché bi ñu soxla ko, boroom alal jëkkante ko, jënd ko, téye ko ba manqué mu cay xor ñoñal. Loolu L'islam dafa koy tere. Bu fekkee ci dund la moom, loolu ci rawatina ci. Am na ñuy wax ne sax bu dul ci dund, waaye kooku am na ixtilaaf tuuti. Loolu sax tax na al mu'takiruun mooy les monopolisateurs, ñi nga xam ne ñooy def monopole. Mooy baat bi nag xam naa xëy na sëñ Fallou dana ma ci dimbale, waaye daal jënd yëf yi denc ko ba mu manqué nga di ko jaayaat. Ñooñu yonent sallallahu alayhi wasallam misaalool na leen ci xaat yi. Soo ko waxee day nur ne dañoo juum, dafa lekk-lekk man nit mën naa defe ne dafa woyof, waaye soo delloo nag ci usul yu nii ni ñuy jàngalee, bu fekkee suñu borom ba muy wax inna firxawna wa haamaana wa junudahuma kaanu xaatiina, kon da nga xam ne woyefut. Melokaan wi Yàlla melal Firawna ak Haamaan ak ñi àndoon ak ñoom ci alquran, melokaan woowu la yonent sallallahu alayhi wa sallam melal al mu'takiruuna, muy ñi def monopolisation, ñi def monopole. Ñeenteel bi mooy jaaykat bi it nay wattandiku di giñ lu wérut ci njaay mi, di giñ loo xam ne wérut ci njaay mi. Ñu ne ngi giñ sax cim njaay bu wéroon sax taamu wuñu ko, bu wéree sax taamu wuñu ko. Jaayal rek sam njaay, waxtaanal maslaal, waaye xat ga lay nga ne barki Sëñ Tuubaa nangam, déedéet, Sëñ Tuubaa kenn du ko fooyee noonu. Léeg-léeg nga bu fekkee billaahi wala yu mel noonu, loolu dafa rëy, nañu koy denc ba farata ñëw te waxtaan ak ki ñuy jaay ba jaay ko rek. Bu fekkente ne du dëgg nag moom, loolu moom dafa gën a tee garaaw, ndax loolu dafa boole kon kis bu ak giñ loo xam ne dafay teeñu ndax amut. Foofu ñaari gravité moo fi nekk. Ku giñ ci ab njaay wax ca te lam giñ wérut, ñaar yooyu la boole, am ngiñ lu wérut ba noppi am li ñuy wax nar. Moo tax kon jaaykat nay wattandiku di giñ, doonte li muy wax dëgg la, na koy wattandiku. Tamaa man nag buñ ne bu mu ko def, waaye lu mu ci mën ci wattandiku ko na ko def. Bu juróomeel mooy xaw na nuroog bi ci des, waaye wuute na ak ihtikaar bi ñu doon tudd léegi, mooy seeral marchandise, marge bénéficiaire bu ëpp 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 ba lor nit ñi. Commerçant yi lëkkatoo produit yi seeral ko lool te xam ne am nañ ci dara lu jaadu ba noppi jéggi ko jàll, donte moom it limité marge bénéficiaire bariwul, mooy njaay nangam lañ ci war a am. Xam ngeen ne loolu ay sew-sew la yoo xam ne yombul ñu mën koo limité, waaye nag am na lu jaadu, am na lu jaadu, am na it lu jéggi dayoo. Lu jéggi dayoo loolu nag l'islam dafa koo ñaawlu, mooy am ci dara ba àggal manoon koo jaay, waaye teengal koo teengal a teengal a teengal ba nit ñi sonn ca door caa jot, loolu jaaduwul. Te bokk na ci li tax nga xam ne mat na wattandiku, Maqal Ibnu Yasaar ci tawatam ji nga xam ne ci la génne àddina, tëdd na ba mu yàgg mu ne yëkkati leen ma ma wax leen, yëkkati leen ma ma wax leen. Ñu yëkkati ko, mu ne man dey dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu wax ne koo xam ne kii yaa ngi jaay jullit yi di ko seeral a seeral seeral bañ am ca lor, ëllëg Yàlla dana ko taaj ca digg sawara yowmal qiyam, ëllëg Yàlla dana ko taaj ca digg sawara. Bi mu waxee loolu dafa mel ni dañoo tiit ne ko loolu yaa ko dégg ci yonent bi? Mu ne dégguma ko benn yoon, dégguma ko ñaari yoon, ay yooni yoon laa ko dégg. Ki ko wax saxaabi yi la, waaye xool leen waxtu yi mu ko wax, ci kaw lalu ndee, ci tawat jooju ci la faatoo, ci la toog ba mu yàgg, mbooloo mi wër ko, njaboot gi wër ko, mu ne yëkkati leen ma ma wax leen. Ñu yëkkati ko teg ko, mu ne man dey dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp kuy koñe jullit yi ci marchandise di ko jaay seeral ko seeraay bu jéggi dayoo, su ëllëgee yowmal qiyaam Yàlla dana ko taaj ci digg sawara. Ñu ne ko yaa ko dégg? Mu ne maa ko dégg, déggati ko, déggati ko.
Ay yooni yoon. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Ba tey juróom-benneelu melokaan ci loo xam ne ab commerçant war na ko bàyyi xel mooy mu bañ a topp commerce googu rekk ba sàggane diineem, sàggane jaamu Yàlla. Loolu ci li gën a dansé la bokk, ci li gën a dansé la bokk. Lu jafe la nag, ku ci tàggatut boppam bàyyi xel boroomam dina dem ba lu dul li commerce gi laaj rek, lu dul li commerce gi laaj rek. Loolu nag léeg-léeg sax nga jaaxle ci. Léeg-léeg nga gis nit mu def defin woo xam ne boo ko waxee mu ne ah fii marché la di, nga ne ko ah, mu ne déet, loolu nag ku ko bëgg da ngay dem ca jàkka ja mbaa ca daara ja. Ab jullit barabam fi mu nekk mooy barabu jaamukaayam, waaye jullit du jàpp ne man kat ci marché bi laa nekk, lu marché bi laaj rek ma def ko, lu marché bi laaj rek ma def ko. Commerçant bu sant Sylla ci marché bi dafa ñëw rek, maanaam xëy ci marché bi rek, moom daal bis bu xëyee dina takk juróomi ngoro tas yett tas. Ñu ne ko saawaay, mu ne ah xanaa su ma wàccee tuub, waaye fii moom loolu la marché bi laaj. Xam nga loolu dafa am lu muy àndal, mooy kaf gu bareek yooda ju bari, wax wax joo xam ne sax lu ba yooyu nañ koy bàyyi xel, yooyu nañ koy bàyyi xel. Gis nga defe naa boo demee ci usulu taaruf fi manaabi taaruf, usulu tasawuf fi manaabi taaruf boobu nga xam ne Sëriñ Suhaybu mii Yàlla na suñu borom fayal ñu ko, moo ko dajale ci biir mbindi sëriñ bi. Am na ñaari bayit yu mu ca indi. Loolu yaakaar naa ku ko yóbbu marché, ku nekk marché bu ca bàyyee xel, dafa ci indi ñaari bayti sëriñ bi yuy wax ne wa may yudaaxik ajnabiyatan atat xataa badat asnaanuha yaa muqtanit in lam yatub lil maliki al alaami fa muljamun bi naari bi alfi aami. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na góor gu mu doon jigéen dox ba agsi ci yow, ngay kafaka ree di bari yooda di ko tooñ, cokkaas ko ba reel ba waxloo ko ba mu ree ba ay bëñam feeñ, te fekk muy ku la Aram. Soo ko tuubul dees na la jéng ca sawara junniy at, soo ko tuubul te Yàlla tax. In lam yatub lil malikil alaami fa muljamun bi naari bi alfi aami. Kon marché bee ko laaj nañ koy wattandiku, su ko marché bi laajee te diine ji laaju ko nañ ko bàyyi. Te nit ñi ñoom mënuñoo ñàkk a jënd, waaye léeg-léeg nga dégg ñu ne commerce yëfi gone la. Ba ci léeg-léeg suñu mbokki tailleur yi sax léeg-léeg nga dégg ñu ne yëfi gone la. Yooyu xam naa ne ci yi gën a mat a xool la. Xawma kañ la ñuy àgg ci su fekkee yenn produit yi jigéen di ko jaay jigéen, su fekkente ne lu mel ne tailleur jigéen, góor di ñawal góor, jigéen di ñawal jigéen. Yooyu am na ay sew-sew yoo xam ne yu ñu war a wattandiku la te di ko bàyyi xel. Loolu nag ak yi mel noonu te xam ne yu bari la, su fekkoon thème bi tey commerce kese moo ko tax a jóg, ñu mën cee xóotal lool. Ni mu jafee moo tax yeneen sallallahu alayhi wa sallam ne attaajiru saduq maa annabiyina wa siddiqina wa suhada, képp ku góorgóorlu sàmmonteeg moom ba nekk ci marché ba ba noppi te teg tànkam ci siraatal mustaqima, kooku su ëllëgee moo yonent yi ak siddiq yi ak suhada yi ñooy bokk wàccukaay. Loolu kon di lu mat a bàyyi xel, waaye nag lu jafe la, du lu yomb. Ndax gis nga alquran di tagg ñoo xam ne te it loolu alquran wane na ne lu mën a nekk la, ndax su mëntoon a nekk Yàlla du tagg ay nit ñoo xam ne jaay ak jënd munta dox seen digganteeg natt asaka, munta dox seen digganteeg julleeg asaka ak yi ci war. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaa ila axiril aaya. Kon jafe na waaye mën naa nekk, mën naa nekk.
Bu ko defee kon loolu lu ñu doon ubbee rek la lu jëm ci commerce, ci ay fàttali ci yenn ti melokaan yi, ak it xamle nag ne métier yu tedd la, gaa yu baax jëfandikoo ko. Waaye ana lu tax nag ñu di ko wax? Mooy màggal a ngi ñëw. Màggal nag kon xew-xew la bu mag. Wax nañu sànq ne xew-xew dafa am lëkkaloo ak commerce. Xew-xew bi mu amee lëkkaloo ak commerce, bu ñu gëstoo dañuy gis ne lu bari ci barabu jaayukaay yi ñoom ñëpp dañoo seede ne su xew-xew yi amee commerce bi day am geneen yëngutu ak gën a dox na mu doon doxe. Waaye ci biir seede yooyu nag mu mel ne màggalu Touba bu dee fii ci Sénégal, màggalu Touba moo ci événement numéro 1 boo xam ne ci la commerce di gën a yëngatoo. Commerce boobu nga xam ne nag kon ci lay gën a yëngatoo, loolu it mat naa xool ba xam commerce bi lu mu doon, ndax li ñu war a commercialiser moom la ñu commercialiser, ndax ñi koy def ñooy ñi ko war a def, wala ña ngi koy defee na nga ko war a defee, wala ñi ngi ciy sàmmonteeg yi ñu ci war a sàmmonteel. Mbokk yi, commerce ci màggal bari na lool. Su ñu nee commerce, li ëpp ci nit ñi li ñuy jëkk a seetlu mooy taabal yi ci mbedd mi ak marché bi nga xam ne moo baaxoo woon a jaay te yàkkaliku def ay taabal ci mbedd mi ba fu nekk ñu jal fa ay produits. Loolu la ñu ëpp di tudde commerce. Commerce la naam, waaye am na yeneen yu dend ak moom. Am na yeneen yu dend ak moom yoo xam ne am na ñu ko dul limaale. Waaye gis nga même boo demee ci société yu mag yi, moo xam ci transport bi la, mën nga leen a limaale ci commerce, ndax dañoo xëy teg seen marchandise, mooy seen daaba, di ca wut lu ñu yóbbu ca kër ga. Garage yépp dañ leen di tourner ñu wut si Touba, kon ñi ngi commerce si ci Touba, muy société transport yi. Société transport yi nag su boobaa transport yépp terrestre, aérien, ferroviaire, muy yi dox ci jaww ji, avion yi, oto yi, saxaar yi, bato yi, yépp ngi ci biir. Amul benn secteur tey boo ci xam ne ci commerce du yëg màggal gi, tey sax du ko waajal, ñépp a koy waajal. Mais boo demee ci lu mel ne même société électrique yi, ñi nga xam ne wàllu électricité la ñuy def, ku ne gis na dëkk bi ci waxtu yi daanaka mënoo toog tuuti te électricité coupé wul, parce que consommation bi commencé na yokk di doubler, dana tripler, dana centupler. Kon ñoom it seen production mi ngi yokku, seen marge bénéficiaire di yokku. Société électrique ñi nga xam ne ñooy defar courant, ñoom it ñi ngi jaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñooñu ci jaaykat yi lañu, ku leen ci limaale wutit ci lañu. Boo demee ci wàllu téléphonique, opérateur yi fi nekk, ñetti opérateur yi amagun ci Sénégal ci wàllu téléphone, ku ne xam na ni ñoom tamit dinañu profiter bu baax ci événement wu màggal gi, yokk seen crédit lu baree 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 bari, defar sax ay support, indi ay antenne teg ko ngir foule bi ni muy déplacé woo di ñëw ñu gën leen a mën a attan. Kon ñooñu ku ne xam na ne defuñu loolu rek ngir Yàlla, parce que ay commerçant lañu, dañuy def commerce. Lu mel noonu naka noonu presse bi ci boppam, presse bi, rajo yi, télévision yi, site internet yi, yooyu yépp ku ci nekk soo leen dee topp presque depuis un mois ñi ngi def ay bande publicitaire di woote nit ñi di ñëw di fa yëgle si. Donc seen service commercial ci 60 jours, 30 jours yi jiitu màggal gi ak 30 jours ya ca topp, seen service commercial dina enregistré loo xam ne su jàllee bu ko enregistré te déwén la. Ñooñu ay commerçant lañu te màggal moo leen jox obédience boobu, moo leen jox obédience boobu. Léegi nag soo boolee ak yeneen yu bari, am na ñoo xam ne ci affichage ay panneaux publicitaires la ñu yor. Kon yooyu yu yaatu yu bari la. Léegi nag bu fekkee waxtu maye na ko, ñii ñu tudd nii kenn ku ne ñu tudd ca tuuti ñu wuutu ñu tuddul.
Su fekkee ci nit ñi nga xam ne ñoo yor seen marchandise indi ko teg ko ci mbedd mi, te buñ nee commerçant ñi ëpp duut leen baaraam ñooñu, loolu mook fitra la, mook dundu doomu aadama ñoo ànd. Fu mbooloo mi dajee dañuy soxla ay yëf. Ñenn ñu nekk jóge fenn ñëw, ñee ñëw indaale seen xaalis, ñi ñëw indaale seen jumtukaay, ku ne fajal sa moroom soxlaam, ñu weccente. Loolu bu ma doon taxdiit commerce ca tàmbali ba, kon buñ ko doon taxdiit noonu lañ koy taxdiide. Commerce mooy yor sa yëf te bëgg mu dolliku, nga fajal ca sa moroom soxlaam, mu fajal la soxla, waaye ca fajalante ga soxla nag, yow sa soxla mooy xaalis mu yokkoo ci. Kon kooku dafa ji xaalis bay ko. Su boobaa su fekkente ne nit ki bi mu bàyyee fa mu nekkoon, déplacé bagaasam complète, ñëw sañ si Touba di fi jaay, su sàmmontee ak li Touba laaj, mooy la jiitu mooy bàyyi xel ci mbedd mi. Loolu nag am na ñu ko séqal, du moom rek, parce que fi muy dal bu dikkee place bi ñu koy dalal du moom moo koy définir, day fekk ñu rëdd ko lekk-lekk, wala boog war naa fekk ñu rëdd ko. Kon ñiy joxe place yi ñooñu même ci commerçant yi la ñu, bu fekkee tudduma leen woon. Tey jii bari na kër yu mag yoo xam ne ñooñu nag nañ ma jéggal buñ defee ne dama leen a wax dara, waaye am na ñoo xam ne ña ngay waajal génn ci mbedd mi yor ay mètre di natt rek di joxe. Waaw, buñ natt nag ba natt mbedd mi ba mu jeex, nit ñi dañoo am àq ci jaar ci mbedd mi. Su ko defee kon foofu benn la, ñooñu bu ñuy natt nañ bàyyi xel ci loolu. Su fekkente ne ñoom ñoo jaayeendi suuf soosu ba commerçant bi mën cee dal, lañ ko jaayee ñi def ci seen poos, bis bu commerçant ba ñibbee bàyyi fa taq-taq ba, ndax moom mi jotoon def ci poosam du moo waroon a ñëw setal foofa, wala bokk commerçant bi fa ñëw teg fa te doon jaay moo war a setal. Loolu bind la boo xam ne dañ koy lancer rek, message bu ñu lancer la. Jaaykat bi kon na sàmmonte ak dëkk bi li mu laaj. Kon li ci jëkk mooy nay jaay lu dagan, bu mu exagéré ci ay pireem, bu mu teg jël ay rajoom ay haut-parleur am widd ko ba nga xam ne kenn du fi dégg, daal di créer benn talawus biiya, pollution atmosphérique, nga xam ne dëkk bi kenn du mën a dégg, nopp yëpp dañuy ànd di riir, parce que benn espace boo xam ne 1 hectare lu ëpp 1000 commerçant ne ci wala lu ko jege, bu kenn ku nekk widdee say rajo, loolu lor la, mën na ñàkk. Ya ñuy jaay it na doon yoo xam ne na méngoo ak dëkk bi. Jëlale naa nag léeg-léeg mu am commerçant boo xam ne moom ay produits yu périmé lay yor, bàyyi ba màggal jot mu sarse ay camion wala mën a génnee woon ko sax ci ay dépôt, gaaw tasaare ko ci mbedd mi, nit ñi jënd ko, parce que waxtu woowu kenn amul man-man pour contrôler ko. Loolu aussi ci mat a wattandiku la bokk. Kooku xis ba ñu waxoon te Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xasana fa laysa minna, kooku day dugg ci cadre boobu. Léeg-léeg it nga gis ci jaaykat boo xam ne nag day mel ne njaayam rek moo ko itteel, waaye ormay Tuubaa dara nekkalu ko ci. Mën naa sol tubéy ju ruggi ko sax bañ a sol mbubb, ah di taasuy tàccu ne ci biir Tuubaa di taasoo ko tàccu, nit ñi wër ko. Léeg-léeg sax mu teg ab jumtukaay, ab rajo boo xam ne ay taasoo cay dox. Yooyu yëpp nañ koy bàyyiwaale xel, nañ koy bàyyiwaale xel. Waaye buñ koy bàyyi xel, ñi nga xam ne ñooy joxe place yi, imma muy mairie bi wala muy waa kër sëñ diw, ñi nga xam ne ñoo génn rëdd mbedd mi. Bu ma nee waa kër sëñ diw nag mooy waa kër ñi ne ci mbedd, ñi sës ak mbedd mi ñëpp tañ di fi jaay rek. Ñooñu génn di joxe place yi, nañu sartante kii ne ko kat bugguñu fi rajo buy musique. Suñ la joxee place, waxtu woo fi tefee musique, rajo mu musique, dañuy nangu place bi, te suñ ko sartantee am nañ kàttanam. Su fekkee dañ cay dolli sa mbalit mi, saa boo noppee nga ëmb ko yóbbaale, wala boog ñu wut dajale ko fu ñu ko def, wa ilaa lañ lay fay yow miñ ko fay nga man ko. Parce que it nag jaay place bi, teg fi jaaykat bi mu jaay ba àggal dem ñibbi, yóbbu xaalisam, nga def sa xaalis sa poos, wàcc dëkk bi nag muy taq di wéy rek, kooku lori dëkk bi la. Kon ci côté boobu moo am benn isaara rek bu ñuy def, mooy dëkk bi tamit war naa mën a ni nit di ñëwee bénéficier wu ci jaay ci màggal gi, ndax dëkk bi ci boppam moom mi ngi ciy bénéficier wu.
Ndax dëkk bi waajal na ko pour que marchandise mi fiy dugg si te xaalis bari di ci génne, ki ko indi di bénéficier wu, ndax dëkk bi waajal na pour bénéficier wu ci? Suñu ko waajalee ba àggal ba jot ca, ndax dëkk baa ngi ciy bénéficier wu wala déet? Yooyu ay laaj la, xëy na da ngeen ci tontu. Mais ma dellu tuuti ci yi ma indi woon, muy opérateur yi ma fi tuddoon, établissement yu mag yi. Ndax suñu tuddoon tey kiy jaay courant, li muy jaay ci màggal gi, nga xam ne bu wóor na la ne ñaari weer yi màggal yi su daan jaay ci dëkk bi 25 millions ci 2 mois, ci ñaari weer yi màggal, wóor na ne moom dana ci jaay plus de 40 millions wala 50 millions. Waa ndax duñu ko ne ñaari mbir moo war a am: courant bii nga ñuy jaay te ni nga koy jaayee dafa liñ ciy jënd dafa bari. Léegi 30 jours avant le màggal, 30 jours après le màggal, ah, sa kilowatt bi da nga ñu koy wàññil parce que liñ ciy jënd dafa bari. Kuy jënd grossiste dañ lay wàññil. Durant le màggal, Senelec dafay wàññil Touba seen kilowatt heure benn. Wala ñu ne ko kon mën nga bañ a def loolu boo wàññiwut, mais sa revenu bi nag, sa revenu bi 25 millions nga daan jóge ci dëkk bi, tey nga ciy jëlee 40 millions, 30%, 20% ci revenu bi nag da nga koy versé waat ci compte ci Touba. Waaye duñ ko bàyyi rek mu ñëw bale xaalis bi dem. Xanaa benn question ngoog, xawma lu ngeen ci gis. Loolu nañ wax loolu opérateur téléphonique yi nga xam ni bitig yeeg, buvette yeeg, télécentre yeeg, ñëpp dañuy mujj di jaay crédit te crédit day jeex. Daanaka suñ demee ba biir màggal, foo gis fu ñuy jaay rek, boo fa taxawee fekk fa kuy jaay crédit te tegu tableau di jaay crédit, te du tee crédit day manqué. Ñoom seen marge bénéficiaire bu bari boobu, ñoom it ndax duñ leen wax li ñu waxoon kiy jaay courant bi, mais unité bi na wàññiku. Léegi loolu su boobaa ñi ñëw ñëpp bénéficier wu ci. Wa ilaa wàññi woo unité bi, sa marge bénéficiaire bi nag nañ ci am temps. Loolu ci yenn ti jumtukaay am loolu même société transport yi, donte société transport yi nag moo xaw a gën a complexe tuuti. Société transport yi peut-être su dul avion yi moom xëy na du tey danañ ko yëg, ñu bari duñ ci bàyyi, waaye ku ne xam na ne vol yi ni ñuy defee destination wu Sénégal ci waajtaayu màggal ak après màggal amul ci beneen période. Dëgg la, ñoom nag am na ay wàññi sax yu ñuy def, waaye ndax wàññi yooye xool nañ ko ba mu jaadu, wala waroon nañoo gën a mën a wàññi, wala war na am redevance bu ñu fay màggal gi ci boppam? Parce que Touba moo créé événement bi, ndax moom kon dana ci bénéficier wu. Donte nag société bi ma nga basé ca Irlande, mais ay compagnie ñi ngi daw di sëf di indi. Aéroport Dakar daal la ñu am ku fi wàcc, te li nga fiy wàccee daaw fi wàccee lu toll noonu. Ñu ne la Touba mi la créé événement ba tax nga di fi ñëw lu toll nii, am na redevance, war nga koo jox temps. Wala boog population Touba bii ñëw moom war nañu gën a bénéficier wu ci seen billets yi. Ñaar yooyu lenn war na ci am. Loolu nañ ko wax société téléphonique yi même. Kon yooyu su fekkee xool nañ ko noonu benn par benn, lu ci ne ñu waxtaan ak commerçant bi ci boppam, opérateur ba mu yóbbaale muassasaat yu mag yépp, kenn ku ci ne ñu xam ne sa chiffre d'affaires dana yokk bu baax ci màggal gi. Léegi nag ñaar na am: wàññilal waa màggal gi ñëpp bu baax bañ xam ne wàññiku na bu baax a baax, téléphone wàññiku lool, courant wàññiku lool, nangam wàññiku lool, transport même wàññiku lool. Wa ilaa defoo ko, nga def tarif normal bi nga daan def te li nga jaay bari lool, ñu ne la léegi nag redevance fayal Touba mi créé événement temps. Su loolu jàllee, keesi Touba rempli, mu mën a xëcc ci ay tali, mën a tàllal ay caniveau, mën a defar ay hôpitaux, waaye mën a dem ci jumaa yi, mën a def ci daara yi, mën a def ci, mën a def ci, mën a def ci li waa Touba soxla. Nga xam ne su màggal jàllee, année budgétaire Touba presque màggal mooy doon xol ba. Nga xam ni su ñuy wax année budgétaire ci Touba, dañuy bàyyi ba 2 mois après màggal ñu door a def prévention mu jëm ca bee yóbbaale màggalu déwén. Màggalu ren ba année budgétaire ren moom faw gannaaw màggal. Su màggal jàllee bañ tiire li ñuy tiire yépp, fekk teg nañ ay mécanisme ak ay jumtukaay yoo xam ne dina may yooyu yépp ñu mën leen a contrôler, parce que loolu it lu ñu mën a xam la. Xam nañu Senelec ñaata la mën a am ci Touba ci temps normal. War nañu buñ ko jaaree fañ ko war a jaar.
War nañ ko mën a xam ci Sonatel, ci opérateur téléphonique yi, ci yu mel noonu. Jaaykat yi nga xam ne ñoo ñëw ñoom it noonu la ñuy jaay, am lu leen ca war loo xam ne seen digganteeg dëkk bi suñu ñu di ko joxe ni ñu ko war a joxee, oto yi fiy dugg si am lu leen war ñu di ko joxe ni ñu ko war a joxee, ba Touba ci boppam dëkk bi jot ci li mu ci war a jot, te su ci jotee ba noppi it mu defaat ko ci dëkk bi. Jàpp naa ne daal loolu su amee dina doon njariñ ci ñiy jaay, parce que seen produit dina jar te fekk ñu jaay lañu war a jaay. Dëkk bi ci boppam it dina ko yëg, dina ci jariñu. Xam ngeen ne Makka gee am na taxe yoo xam ne taxe ci biir li nit ki di fay moom du ko yëg, waaye directement et nguuru Makka lañ koy versé, nga xam ne moom état saoudien moo koy bénéficié wu. Kon lu mel noonu lay junj ci yu mel nii. Wala kulli xaal, thème la bu xaw a doy waar boo xam ne ab affairiste lañ ko waroon a jox, waaye bañ koo jox ab sëñ daara xamut ci yëf yi lu bari. Waaye daal jàpp naa ne thème bu am solo la boo xam ne bu ngeen ko joxoon waaja dëgg te ñu topp ko, dees na ci dégg luñ mën a jariñoo. Lu ci jub nag ñu sante ko suñu borom, lu ci manqué ci suñu matadi la. In uriidu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Asalaamualeykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, taalibe ak mbokkum taalibeem, di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di nuyu di siyaare sunu sëriñ, sunu lépp, sëriñ Cheikh Say Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasuul, ak njabootam gépp ak mboolem taalibe yi. Sëriñ Fàllilu ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Sëriñ Xaadim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di xerewlu bu baax thème bi ngeen fi yëkkati te muy lu am solo ci jullit ñi, thème boo xam ne teewlu nan ko bu baax a baax a baax, mu aju ci wàllu tiyaara, muy jëndante ak jaayante, te muy lu mat a bàyyi xel, te nit ñi duñ ci bàyyi xel mukk, te li ëpp ci Sénégal dañuy def mbirum yaxantu, te ku xamul la ca xew lépp mën nga caa yanoo ay musiba yoo xam ne dana la lor fii ci àdduna, lor la ëllëg ci alaxira. Kon noo ngi sant bu baax ci thème boobu ni nga ko traité, li muy gàtt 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 jële nañ ci ay njëriñ yu bare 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 bare. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa di sëriñ Mouhamadou Misba Amar mi nga xam ne tey moo toogee jataayub maam Ibrahima Dior Amar mii ñuy waxtaanee, muy ki nga xam ne moom lañ séddee bis bi tey. Muy wax ne am na mbégte mu rëy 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 moo xam ne mi ngi ko tibbee ci xolom, moom ak njabootam ak njabootuk sëñ Ibra Dior gépp ak njabootuk ñi bokk ak sëñ Ibra Dior ma bàyyi ñëpp, te ñu teew tey jii ci biir barabu sell bii di xerewlu si li nga xam ne moom la maam jooju seqoon ak tarixa bii di tarixa Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawal gi ngeen taxawal it mbooloo mi, te xam ne ak yeete ngeen ci jublu ak nit ñi xam lu ñu xamul woon, te waral na it nag wax dëgg Yàlla nuy xam loo xam ne nii doonte xam bindoon nañ ko it wala histoire andi woon na ko it, daawuñu toog mukk di ko bind di ci gëstu. Tey loolu seen sunu njariñ la, waaye njariñal jullit yi yëpp la, waaye njariñal taalibe bi yëpp la itam. Ginnaaw bu loolu wéyee, noo ngi delluwaat di def tuuti as ndiggante soo xam ne rek dañ koy leeralaat mbokk mi bi ñu jullee ba pare, ñaan yu baax yooyu nga xam ne ñaanal na ko sunu maam yi, te mu wax ne nañ koy ñaanal sëriñ Ndongo Joor. Sëriñ Ndongo Joor moomu leer na ma ne bu ci jotee Cheikh Ibra Joor jot, ndax ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Ki ñu fi jëkk a waxtaane di maam Ndongo Joor, ki ci topp di maam Paate Joor, ki ci topp di maam Ibra Joor, ak seen yeneen rakk jañ am ñu yox sëñ Mama Joor ak baay maam Omar.
Ñii ñëpp leer na ma ne bu sëñ Ndongo Joor jotee ñaan gi mu fanaane ci seen biir. Kon nag sant nañ le bu baax ci ndigal loolu nga xam ne joxe nga ko, ñu ñaanal ko sunu maam yooyu. Yàlla na Yàlla jotal leen ci te jotal ci itam sunu sang bu tedd bi di Seex Suhaybu Mbàkke ak mbooleem ñi nga xam ne ña nga barsàq. Ginnaaw bu loolu wéyee kon damay daal di sóobu kon ci lii nga xam ne moom lañ bëgg ñu leeral ko, te moo di Cheikh Ibra Dior. Mu ne lii ab tënk la ci dunduk Cheikh Ibrahima Dior Amar. Cheikh Ibrahima Dior Amar doomi Cheikh Gumba Binta Amar, mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Njaarnde ci atum 1862, muy dëkk boo xam ne maamam moo ko sañcoon, tudde ko Jaarulaahi, te loolu mooy dëkkaale Yàlla. Dëkk boobu ñuy wax Njaarnde te ñu sañcoon ko foofu, tudde ko Jaarulaahi, jaamu Yàlla tax mu beddi ko woon foofu, jóge gàdd dikk sanc ko foofu. Ci dëkk boobu nag di Njaarnde fala Seexul Xadim seet see woon waay juróom moom Ibrahima, sëñ Ibrahima Dior. Cheikh Gumba Binta mi nga xam ne moo jur Cheikh Ibrahima Dior, moom la fa Serigne Touba fekk si woon ngir di ko gane si ci atum 1895. Loolu nag mi ngi xewoon ci lu jëkk tukkib géej gi. Loolu nag dafa tolloog ni ko Seexul Alaaji Cheikh Alaaji Malick Si ca Njaarnde, nekkuk Cheikh Alaaji Malick Si ca Njaarnde la tolloon. Jamono yooyu ko Serigne Touba di gane si, fekk na Cheikh Alaaji Malick Si mu nekk fa Njaarnde te dëkk te toog na fa diirub juróom-ñaari at moom Alaaji Malick. Ci dëkk boobu di Njaarnde, ci at mii lañu amal li tubaab di wax fraternité, mooy jàppoo bennoo ci diggante turux yi, mooy diggante yoon yi, muy tarixat tijaan yi ak tarixatu muridiya, muy turux yi nekk ci biir Sénégal yépp, rawatina tarixatul muridiya ak tarixatu tijaaniya. Loolu nag li koy firndeel moo di li ñu doon wax, li ñu doon waññante. Lii firndeel wax ji mu wax mooy waññante bi nga xam ne Serigne Touba ak Alaaji Malick kenn ku ne jox na ko moroomam ci ay bayit. Cheikh Alaaji Malick dafa wax Serigne Touba ne ko hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kafana sarra la si aada wasaal. Ci gàtt, ci tënk dafa ko wax ne ko yow Serigne Touba, addiyaa ngi may jubale di la ko jox, yow mi nga xam ne way ko sopp ki. Yàlla na Yàlla saxal bu mu cofeel sunu diggante te fegal nu ayu, maanaam te saxal bu mu cofeel sunu diggante. Yàlla na Yàlla fajal, yàlla na Yàlla saxal bu Yàlla bu mu cofeel sunu diggante te itam saral fegal nu ayu noon bii nii waaj a song. Sëriñ Tuubaa daal di koy moom it jox bayit yi, tontu ko ne ko jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla la nahaabu. Ko wax ne ko yal na Yàlla fay la yow Alaaji Maalik ngeen ji fay, amul sikki sàkka ci xol bu sell ne nangul naa la cofeel googu nga xam ne nii def nga ma ko ci sama, def nga ko ci man. Waaye nag nan laa la koy bañ a nangule te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha mi nga xam ne mooy aji nangu ji, di sunu njiit, dox suñu diggante. Waaye maa ngi lay yégal ne wal xitla la nahabu, dee moom ragalunu ko. Loolu lépp nag mi ngi amee ci teewaayu Seex Gumba Binta ci Njaarnde. Ba teyit bokk nañu fa julli luy toll ci ñaari waxtu la ñu wax. Nee nañ Sëñ Tuubaa bi mu wàccee Njaarnde te maam Gumba Binta dalal ko, fekk fa Alaaji Malik, bokk nañ fa julli Ñaari waxtu muy tisbaar ak tàkkusaan li ëpp loolu lañ wax, waaye am nañu wax it ne ëpp na ko ndax julli nañ fa juróomi waxtu, loolu am nañu ko wax. Ci wàllu googu sax Maam Gumba Binta mi ngi wax Seexul Xadim naa ko defe woon naa ne doo fi jaar fii ci man. Seexul Xadim ne ko ku mel ne yow yayoo na lu ëpp loolu. Cheikh Ibrahima Joor ak jébbuloom ak ay liggéeyam ci keppaaru Seexul Xadim mi ngi amee diggante Sarsara ak Njaareem. Foofu la ëpp lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak lim jaxasoog moom, foofu la ëpp diggante Sarsara ca Gànnaar ak Njaareem. Bi muy dem Sarsara ci la wax bayit yi moom Sëriñ Ibra, te lu ko waraloon mooy ba muy dem dafa dox ak tànkam jóge Njaarnde dem Ndar, jóge Ndar dugg Dagana, génn Dagana, dox ak tànkam ba tële dab leen. Ci la woy woy yii di ñaan sëñ bi ak wallu ak di ko yëglu. Dafa wax ne: yaa sayxanaa yaa Ahmad al Mbakki, yaa man tafuuxal jiila, yaa wali, yaa man tuniiru qalba man taallaqa bika li wajhi sil jalaali mutlaqa, fahfas liya an durrati wa wahdati xata akuna laxiqan bi rufqati, yaa man xafista kulla man bika raja lillahi fi daarayni kurbi faraja. Teg na ci sax ne fahfas liya an durrati wa wahdati xata akuna laxiqan bi rufqati. Juróom-ñaari woy la mu woy ko Sëriñ Tuuba ci yoonam woowu nga xam ne mi ngi xewee ci diggante dëkk bu ñuy wax Xawawi ak Jarar. Xawawi ak Jarar. Bi muy daaneel ab yaat yooyu ci la ko ab naar gees gis, ci la ko ab naar gis bu yor giléem, jël ko ba yóbbu ko Sarsara. Bu mu egsee la yeesal ak njébbuloom ci Seexul Xadim comme na mu jébbuloo woon, ndax am na ñu wax ne njébbal ki xew na fii ci Sénégal ci Patar wala Daru Marnaan, amit ñu wax ne déedéet ma nga xewee ci Sarsara. Waaye lu ci mën a xew rek moom jébbul gi mi ngi ko yeesale waat gànnaar foofa ca Seexul Xadim. Foofu la tàmbulee ab liggéeyam ci sëriñ bi. Soo seetee Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, danga ca fekk xisse bi lay won li ko sëriñ bi santoon ci ab liggéey foofa ca gànnaar. Daf ko yónni Ndar ab téere bu ñuy wax Mawaahibu Ladunniya Alxistalaani yi. Ba mu demee ba àgg, mu wër wër amul téere bi, mu wàññiku ak jaaxle. Bi muy ñëw ba tolloog fa nga xam ne fa la Ahmadu Ibnu Buddin dëkk, mu ne naa jaar fi sama xarit bii nuyu ko, ziyaare ko. Ba ñu tàmbalee waxtaan ñoom ñaar, ba seen waxtaan sori, mu nettali ko li ko sëriñ bi yónni muy boobee téere, ak am ca aw naqar ci ñàkk gee am ci li mu ko amul. Seexul Ahmadu Budd jóg dugg ci ay kàggoom, jël fa téere ba ci ñaari xaaj yi mu doon yépp, ne ko joxal ma ko sëriñ bi, nee ko dem def naa ko àddiya li wajhillaahi. Cheikh Ibrahima Joor bég lool ngir am gi mu am li ko sëriñ bi yónni woon foofa. Foofa la tàggoo ak Ahmadu Ibnu Bodin, daal di delsi Sarsara ci jébbal téere bi sëriñ Touba. Foofa la daal di tourné, daal di wëlbatiku del si Sarsara, jébbal si sëriñ bi li ko sëriñ bi yónni woon, te mooy téere boobu ñuy wax Mawaahibu Ladunniya. Wax ko li ko Ahmadu Ibnu Budin wax itam, sëriñ bi kon bég lool ci Ahmadu Ibnu Budin mi nga xam ne jox na ko téere bi. Ahmadu Ibnu Budin mi nga xam ne jotal na, jox na ko téere boobu mu yët sëriñ Touba. Ci loolu sax la wax bayit yi moom sëriñ Touba.
Jazalaahu man ata alxadima allasi lahu min allaahi joodan xayruhu wa huwa antaju. Min allaahi rabbil arsi abqi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidu mutawaju. Ci loolu la nekk di liggéeyal Sëriñ Tuuba ba mu jox ko ndigal mu door a del si Njaarnde. Ci wàllu liggéeyam ci toolub Sëriñ Tuuba Jurbel nii la demee. Moo di sëriñ bi moo di bi sëriñ bi dellusee jóge Ceyeen Jolof nekk Jurbel, dafa woo Sëriñ Ibra Joor sant ko ay liggéey. Foofa la nekk di liggéey sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ bi suba ak ngoon, ba sëriñ bi jox ko ndigal mu door a del si Njaarnde. Sëriñ bi jox ko ndigal mu door a del si Njaarnde. Foofu ci diggante boobu nag mu delsee Njaarnde, ci la waaw di bàggante diggante Njaarnde ak Jurbel ci liggéeyi sëriñ bi. Lépp ci ndigal Sëriñ Tuubaa rek la nekk, mooy bàggante googu mu doon bàggante diggante Njaarnde ak Jurbel. Bi sëriñ bi làqoo la door a toog Njaarnde ab diir, Sëriñ Mouhamadou Moustapha sàkku ci moom mu gàddaay Kajoor ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba itam mu bokk ci toolub njabootu Sëriñ Touba di leen liggéeyal. Loolu am naa ci ay, xam naa jataay bi mooy xat, waaye am na ci luñ ko mënoon leer, waaye jataay bi duna ko may. Ci toolub Sëriñ Touba boobu mu doon liggéey ci diggante bi mu ñibbisee Mbàkke Touba ca sëriñ bi yóbbu ko Mbàkke Bawal, dëkkal ko fa jege gaar bi, quartier ba tudd Mbàkke Murit. Am na ñu ko fa booleel ñu bari ci ay taalibe ñu jëflante fa, ku mel ne Mamat Loo Dagana ak ñam fa nekkandooloon. Nee na ñu joxoon ko wàcc, joxoon nañ ko ñoom waa Kër Sëriñ Tuubaa yi, joxoon nañ ko wàccuwaay wu rëy, wàccuwaay wu mag, mu nekk taalibeb Seex, mu nekk taalibeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Seex Saalihu Mbàkke wax na ne kër googee nekk ca Mbàkke day toog naa fa lu mat 8 fan ci kër sëñ Ibra Joor. Moo na Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke it wax na ne kër Sëriñ Ibra Joor Njaarnde googee nekk ca Mbàkke day am naa fa weer, sa maam jox ma néeg ba. Loolu moom sëñ sa Abdul Xaadir ma ko waxal, man mii toog ci sama bopp. Sëñ Saliou it moo dugal ci sama nopp ne ma sa kër maam ga fanaan naa fa 3 fan, am naa fa lu war a mat itam 8 fan. Mu ne kon noonu Sëriñ Abdou Khadir nee na nekk na fa kër ga sëñ Ibra Joor lu mat weer. Cheikh Mouhamadou Moustapha moomu ci boppam itam saxaloon na su masaa jógee Njaareem dikk ba ci gaaru Mbàkke Bawal, saxaar gi day taxaw mu wàcc woolu sëñ Ibra Joor mu wuy si ko, mu waxtaan ak moom, saafaante ak moom ba noppi duggaat ci saxaar gi, saxaar gi door a teddi wut si waat Tuubaa. Noonu daana am ci Mbàkke Bawal. Bi sëriñ bi gisee ak moom ba noppi ba mu départ nag, ba mu dem ci liggéey yoo, ci liggéey boobu la sax ba wuy ji boroomam moom Cheikh Ibra Dior ci atum 1945, sorewul ak Cheikh Modou Moustapha. 1945 la dem moom it, 15 fan lañ sore ne ci dëkk bi ñuy wax Touba lañu ko denc. Mi ngi faatu ñu denc ko ci dëkkam bu mu sancoon ci diggante bi ñu koy Uqba Daari, moom moo ko tudde woon Uqba Daari, sanc ko mu faatu ñu andi ko Touba denc ko ci biir Touba. Radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm te dolli koy leer te dolli nu ay leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu tàllal loxo yi. Amiin.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.